Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla fi jàmm yàgg.
Waaw, ma ne Sa Thiès, koo ko xam-xam ni attaquant la, dafa gaaw te bërikat la, te Eumeu day xeex, te buy xeex day laaw. Boo xeex ak Sa Thiès, est-ce que wóor na nga xeex ak nga jàkkaarloog Sa Thiès, xeex ak moom di indi laaw? Parce que saa boo indee laaw mën na laa bët.
Waa kenn du dem nag guerre di wax say arme.
Waaw.
Waaw, nañ jàpp daal préparé nañ ñu war a préparé. Te incha Allah jour ji dinañ ko wane, parce que loolu moom ëpp solo. Mais kenn du dem guerre di wax arme yi nga yóbbu.
Kenn dem guerre di wax arme yi nga yóbbu. Fadal, micro baa ngi nii, Eumeu Sène a ngi nii. Soo paree ñu jox Lamine Lutte TV, bu Lamine pare ñu jox Babacar, après jox sunu mag mi ngi nii, Iba Kane.
Jërëjëf Baye Balla, ñoo ngi nuyu assistance yëpp, di nuyu presse bi, ndax bu nuyoo presse bi la mbër bi di rafetlu organisation bi jaar na yoon, te lii moom la ñu soxla. May rafetlu nag li nga xam ne moom moo xew Pikine tey. Feneen foo dem te bëgg lu xam di ko rafetlu. Babacar wax na ko léegi, bu ay nit bu waree ànd dañuy ànd te Yàlla tax. Kon nit ñi wax lu ñaaw dañu bàyyi loolu te xam ne boole moo gën di tàqale. Eumeu Sène, nga jub bis boo xam ne nag bis bëreetu laa jaaxal, ndax wax naa ko sànq keroog bi Balla Gaye 2 jëlee gaal gi set ko Pikine daan fi champion bi mu bëggee jeexal Pikine, da ngaa jóg taxaw ne day jeex, te ba nga jógee ne day jeex, Yàlla def na mu jeex. Waaye da ngay daje xale boo xam ne jàpp nga ni taxaw ci kanam moo la man. Barki dem def ne la ma doon def ci yeneen champion du ma ci wàññi virgule. Eumeu Sène, arbitre wàcce loxo moo tee ma dal ci kaw Eumeu Sène. Eumeu Sène, maam ñaari question. Benn bi mooy ndax bëreetu Eumeu Sène, bëreetu Sa Thiès, ndax Eumeu Sène mën na koo téye? Boo tontoo ba doon ñëwaat.
Waaw, bërëtu Bombardier moo gën a diis te duñ ko gérer. Loolu jaaxul ñu jàmbaar. Yàlla baax na, ñu jël yomb. Jaajëf.
Beneen bi des mooy ñu gis Pikine ngeen àndandoo ne la yow la. Eumeu Sène, ndax lii tam du diis ci yow nga war a bëre jox say rak?
Pression.
Pression.
Nee na comme xale yi niñ la jiitalee.
Waaw, dama ni bis bu daan ko, waaye ndax lii du diis ci yow? Xale yëpp àndandoo di Eumeu Sène yow la, muy première génn bi nga war a génn, boo bëree jox say rak, ndax ku ne xam ne booy ñaa ngi xaar, Ama Baldé ngi xaar, te yaa war a ubbi buntu bi.
Jàmbaar, loolu tàmm naa ko, nekk na lu ma tàmm, loolu amul benn problème. Zéro pression la ñuy demee incha Allah. Dem ci kàttanu Yàlla, li ñu war a récupérer jëlee ko incha Allah rabbi, ñu ngi sax Pikine te am nañ ci yaakaar bu baax. Yàlla mi am ndam nag, Yàlla su borom may ndam, mais loolu te bàyyiwuma ko sa xel. Jaay jëf.
Mais état physique bi nga xamante ni moom la Sa Thiès yor ci mobilité, gaaw, rapidité bi nekk ci moom, est-ce que Eumeu Sène mi ngi calculer loolu? Eumeu, pour ñu waxante dëgg, xam ni combat capital nga am, parce que expérience face à la jeunesse la. Ñii ñu ne Eumeu Sène expérience baa ngi fi, waaye Sa Thiès doole bi ak sañ-sañ bi mi ngi fi ak mën a bëri.
Non, loolu amul problème jàmbaar. Suñ tëddee dañuy nelaw. Waaw, yaakaar naa ne cinq yàggatul. Yàlla baax na incha Allah. Yàlla suñu borom may ndam, mais amul lenn lenn lu ñuy am xel ñaar ci combat bi.
84 la judd. Kon ñu jox Lamine Kane, Lamine Kane.
dara.
Ah baax. Kon Iba Kane boobu. Iba Kane.
Abu Sefa.
Abu Sefa, boo paree nga jox Modou Anta, Modou Anta après nga jox Babacar. Ana Jili dafa ne waaw. Ceer mi ngi nii.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di ziar, di nuyu assistance bi yëpp, di rafetlu image bi nga xamante ni soxla na ko. Sama première question mooy dama gis sa combat ak Lac de Guiers ak sa combat bi nga mujjee Tapha
Tapha Tine. Non, mais seen kii ñu ngi fi kay.
Gis naa sa benn
Ñu ngi nii.
Lan nga bëgg a wane? Lan moo xew? Da nga gis ne xale bi am na lu mu lay daane wala am na loo koy daane, mën ngaa soppi, mën ngaa génn ci làmb. Moo tax nga gën a indiwaat beneen état de forme boo xamante ni dina am sa diggante bay préparé boobu naka la def ci
Waaw, parce que Pikine moo soxla rek combat bi ñor waa Pikine trop. Ma xam ni du sumay yëf, yëfu Pikine la. Waaw, te May wax rek, ñun lu mën a def pour Pikine bëgg rek dañ koy def. Parce que fi lañ bëree mbapat, arène, dégg champion d'Afrique, dégg roi des arènes, lépp Pikine lañ ko àndal. Tey zéro la ñu commencé ba doon ñu doon. Kon combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor, ñu liggéey ci ba coriace, liggéey physique bu baax, liggéey musculation, def ci war yëpp. Yàlla suñu borom nag moo yor ndam, ndam li fi Yàlla suñu borom, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Mais liggéey nañ daal loo xam ne xel dal na, macha Allah.
Adversaire bi nga am man dafa seetlu ci yow avant combat bi moom lay wax parce que ni mu bëree ak pied gauche, pied droit ay technicien, muy adversaire boo xam ne bu jekkee bëri di Sa Thiès, bu jekkee bëri, boo jàppee tànk bi mu bëri, boo jàppee ndigg bi mu bëri, adversaire boobu est-ce que mas nga ko am?
Waa làmb la nag, parce que ak i adversaire am quoi, ak i mbërëm, ak ça dépend ci combattant yi ngay daje ñooy ñan. Loolu c'est important. Làmb ku juum daal, mais nañu xool adversaire yi. Waaw, loolu c'est important. Waaw, mais nag nit kenn du ko bañal maninam wala champion la, champion la, nangul nañ ko. Waaye nag lu ma la mën a xamal mooy làmb ku juum daanu. Waaw, wax ji jarul muy gudd.
Ok, beneen question bi, comme gars yi bëri nañu ci tey, dama gis ne dafa am loo xam ne dañ ko seetlu ci làmb. Muy nag gëj naa gis sans supporter muy daanu daanu nag. Am na ci Papa Sow Ama, am na ci Sokh Siteu, am na ci Siteu de Sa Thiès, am na ci yeneen combat. Te ñoom waa Guédiawaye dañu taxaw ne Eumeu Sène mi am na ci Boy Niang ak Sa Thiès, am na ci Boy Niang ak Balla Gaye. Te ñoom Guédiawaye dañu taxaw ne Eumeu Sène mi ngeen liggéey Pikine ndax
Waaw, ñu ngi nuyu Liir Ndiaye bu baax. Làmb la nag quoi, làmb la. Bon, ñun juguñu tamit aussi pour xam nga nekk di ne nii la wala ne mais en tout cas daal ndam li ñor nañu trop trop trop. Te incha Allah rabbi ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu Yàlla Yàlla suñu borom may ndam. Mais li passé man gisul ko woon. Waaw, li ma gis mooy combat bi moo nekk suma kanam.
Lu ko waral? Parce que 11 mars 2018 nga bëri woon ak Sa Thiès ci stade Léopold Sédar Senghor am tey yéen ñaar ngeen toog, même bu dul Pikine, est-ce que waxtaan ngeen ci combat bi yéen ñaar?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que li ñu wax tout le temps rek, Pikine
Pokola mu parfum.
dañuy nodd, n'est-ce pas? Ñu xaar nodd bi daal ah.
Mbër mbër la ñaan la ñaan.
Waaw, toogaay bi lii rek moo war, parce que ñu wax tout le temps rek, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Waaw, non, xaaral, xaaral, non, xaaral la neex, xaaral ah abu.
Tey ni ñu dajaloo nekk benn mooy suñu force. Dajaloo mooy suñu force. Bant bale tey bu la ko joxee benn benn mu nga ko damm, mais bu ñu ba boolee bale bi jox la ko, da ngay lem muy lemu rek, mais du mos a damm. Kon mbooloo mooy doole. Ñi ngi ciy sant nag ñi nga xam ne tamit aussi ñoo am initiative bi. Bon, ku ci mel ni fans club Ama, fans club Boy Niang, ba ci fans club Eumeu Sène. Suñu mag yi tamit nekk ci, ku ci mel ni Landiang, Pape Sarr, Pathé Balde, surtout Pathé Balde moom mention spéciale.
Alaaji ma laal waay, alaaji.
Voilà, tey Pikine yëpp booloo nañu, te booloo moo doole.
Alaaji ma laal waay.
Man lii rek laa mën, boot sumay rakk. Waaw, boot sumay rakk, jiital rek laa mën. Voilà, kon nag bon, Yàlla musal ci seytaane, Yàlla musal ci lépp luy lore. Pikine benn bopp rek, kenn mënu ko xar ñaar. Du dëgg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon képp ku fi nekk rek, wala képp ku nekk mbër foo munti nekk rek, maa ngi lay ñaan Yàlla suñu borom li nga bëgg ci làmb Yàlla defal la ko, parce que làmb dafa nekk sport boo xam ni dafa fiir. Loo ko boole rek mu bàyyi la ak moom, te bis boo ci échoué rek day fekk jàng métier wees. Te képp ku fa nekk ba ci yaaw jàll, maa ngi koy gis, maa ngi koy nuyu ak jaay yaaw.
Jërëjëf. Benn question rek, xam naa ne temps bi xoj na leen, bàyyi leen ngeen toog. Mais dañoo gis saison bi nga xamante ne mooy saison bu am solo bi nga xamante ne Pikine teg na ko ci ay combat. Ngeen am ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, gis Pikine daw seen biir ñu bari ñoom dañoo Pikine dañu amoon ay réeróo ànduñu.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee.
Liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ay, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.